Jërë ngeen jëf, mbokk yéen tox na Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy doore ak ki nga xamante ne moom moo di Pape Diop, nekk njiital Bokk Gis-Gis, daal dinay transhumé dem fekk ji parti njiitu réew mi di Benno Bokk Yaakaar. Lool nag daal di nekk loo xamante ni sax mën nañu wax ne bokkoon na ci yenn ci ay député ñu duppee woon leen sax électron libre foofa ca Assemblée nationale. Waaye nag mu mel ni moom Papa Diop nag, gannaaw ba nga xamante ni sax ñett lañ woon, muy Thierno Alassane Sall ak Papa Djibril Fall, moom Pape Diop mujj na transhumé dem fekk ji li nga xamante ne moom moo di waa Benno Bokk Yaakaar, farek ñoom foofa ci Assemblée nationale. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax nekk na ab conférence de presse muy janook taskatu xabaar yam doon def. Ci loolu nag ci lañ daal di fësal sax bi la information, moom Pape Diop daal di fekk ji rek parti njiitu réew mi, bokk ak ñoom benn coalition foofa ca Assemblée nationale, daal di dolleeku sax ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy teewal ñooy nekk ca pencum ndaw réew mi ci waa Benno Bokk Yaakaar sax. Moom Papa Diop daal dinay dolleeku rek ci li ni mel. Wax ci leneen, coowal Dieyla ak ki nga xamante ne moom moo di Dan. Moom Dieyla nag gis nañu yenn ci ay vidéo yoo xamante ni sax daal dinañ koy fësal, mu daal di nekk rek ci ab hôtel ak ki nga xamante ne moom moo di Dan. Gannaaw si loolu sax, lu jiitu loolu daal dinañuy waxoon rek ne ab relation dafa daal di dox seen diggante, ba moom Dieyla nag mu weddi woon li ni mel, di wax sax ne suivre carrière musicale moom moo ko gënal. Mu mel ni nag dafa daal di weddi woon rek lépp lu jëm ci relation ak ki nga xamante ne moom moo di Dan. Waaye nag récemment vidéo yi nga xamante ni daal dinañ koy fësal, moom nag Dieyla mu nga daal di ànd rek ak ki nga xamante ne moom moo di Dan. Mu mel ni nag y a bel et bien une relation entre Dieyla ak ki nga xamante ne moom moo di Dan. Waaye nag Dieyla mi ndeyu mbili ji sax daal dinay wax ci vidéo boobu nga xamante ni daal dinañ koy fësal, moom nag muy wax sax nan ki nga xamante ne moom moo daal di génne lii di vidéo bi dafa daal di jël rek lu ko neex génne ko. Loolu nag nekk ay kaddu yoo xamante ni moom Dieyla daal dina koy génne. Waaye nag influenceur bii di Adamo daal dinay addu rek ci bile vidéo. Mu mel ni nag dafa daal di am surprise lool ci Dieyla mi nga xamante ni sax moom Adamo daf ko daal di défendre fu nekk rek. Waaye nag gannaaw ba nga xamante ni sax yile vidéo daal dinay siiw, moom Adamo daal dinay am lu ko métti lool. Keneen koo xamante ni dafa daal di ute sax gis-gis ak ki nga xamante ne moom moo di Adamo, muy Choco No Stress. Mu mel ni nag moom Choco dafa daal di wax rek ci yile vidéo ñu daal di koy publier, muy wax sax naan vie privée Dieyla la, na def lu ko neex. Mu mel ni nag dafay daal di rek contrer Adamo ak sax kaddu yi nga xamante ni daal dina koy yëkkati gannaaw vidéo yi daal di fuité. Waaye nag mu mel ni nag ak Dan, gannaaw si vidéo yi daal di génn nag, moom Dieyla amal na ay réaction, waaye tamit yenn ci ay commentaire daal dinay jip, mu nekk sax loo xamante ni mën na ternir image artiste bi di Dieyla. Bu ñu jógee ci Dieyla, ñu wax ci beneenub artiste muy Wally Ballago Seck. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay amal ab accident rek foofa ca diwaanu Maroc, tëgg ab concert am ba noppi. Ci loolu nag ab woto sax daal di koy doxe ginnaaw, brouillé rek li nga xamante ne moom moo di feu bi, daal di koy mbëkk. Waaye nag plus de peur que de mal, moom artiste bi mu ngi ci jàmm bu baax. Gannaaw nag information yi ñu jot ni ki démb, kii di chauffeur ba di garde corps ba sax daal di rek am quelques gaañu gaañu, war a sax toog lu toll ci benn weer foofa ca l'hôpital. Mu mel ni nag ki nga xamante ni sax moom moo di artiste bi daal dinay atterrir rek foofu ca Barcelone, di waajal rek yenn ci ay tournée. Loolu nag bokk na ci ab soirée sax boo xamante ni mu ngi ko war a tëgg ni ki le 13 août bi foofa ca Barcelone. Moom artiste bi nag il se porte bien, ndax kat mu ngay wëy rek di continuer ay tournée internationale yi nga xamante ni mu ngi koy amal. Waaye des ci accident Wally Ballago Seck boobu, kii di Samy Thioune nag daal dinay génn rek expliquer ni nga xamante ni noonu la mbir mi demee. Moom nag depuis Maroc daal dinay wax sax ni nga xamante ni noonu la oto bi percuté ki nga xamante ne moom moo di oto Faramaren bi di Wally Ballago Seck. Moom Samy Thioune nag daal di dellusiwaat bu baax a baax ci li ni mel. Keneen ku daal di addu nag ci mbir mi, moom tamit di ñaaxarañ lu wax na sax ci mbir mi ni muy demee. Waaye tamit mu mel ni nag daal dinay soulever rek yeneen point, bokk na sax ci yenn ci ay influenceurs.
Wala sax ñu mu jàpp ne dañuy tuddee seen bopp ay influenceur te yamuñu fi nga xamante ne fu dul Maroc. Moom nag mu daal di uteeg ñoom lool, ndax kat dafa jàpp ne fépp fu artiste bi dem rek moom dafay daal di teew, mooy États-Unis wala fépp rek ci bitim réew. Kon nag bokkul ak ñi nga xamante ne moom moo di ñiy tuddee seen bopp influenceur. Moom Niakharañ Lo dafa daal di jàpp sax ne ñooñu ay petit influenceur lañ rek, ndax kat seen niveau yamul fudul fii ci diwaanu Maroc. Ab coow bu judd sax ci diggante ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taasu ak ñii di bongomaani. Loolu nag daal di nekk sax ab guerre boo xamante ni daal dinay déclenché wu rek ci aar bi, jëm nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di bongomaani. Ñenn sax di wax naan ñii di bongomaani dañoo daal di nooy loolu ak sax ñenn ñi ñuy taasoo. Loolu nag ñu jàpp sax kenn koo xamante ni daal dina leen sànni xeer di wuyoo ci Dame Sène. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni daal dinay amal ab vidéo yàq ñi di bongomaani ak seen façon taasu, mu daal di koy métitlu lool, wax leen lu mel ni xeme. Moom Dame Sène nag, gannaaw ba nga xamante ni sax kii di DJ Kheucha mu ngay amal émission ma foofa ca 2STV, daal di nay fuiteel rek ab audio boo xamante ni sax Dame Sène moom moo ko daal di wax jëmal ko ci bongomaani. Mu mel ni nag ñii di bongomaani xaaruñu dara ngir génn tontu ko. Papichou nag daal di tontu sax ki nga xamante ne moom moo di Dame Sène, muy wax sax naan ñoom métier mi ñuy def soxlawul ñu koy dëgëral, dañ koy nooyal te dafay gën a nooy. Loolu nag nekk ay kaddu yoo xamante ni moom Papichou daal dina koy yëkkati rek ngir tontu ki nga xamante ne moom moo di Dame Sène ak ni muy dalee sax ci kaw bongomaani, jàpp sax ne seen taasu bi dafa daal di nooy lool bañ leen di jiiñ borom ñaari tur yi. Kii di Dame Sène nag daal di fësal li ni mel. Wax ci keneen muy Halima Gadji, moom nag depuis Côte d'Ivoire mu daal di nekk rek en toute complicité ak sa fille. Moom Halima Gadji nag gëjoon nañ ko gis lool ci réseaux sociaux yi, bi yoon nag génnaat na daal di publier rek ay photom ànd ci ak ki nga xamante ne moom moo di doomam bu jigéen. Waaye yeneen i photo tamit yu daal di nemmeeku muy bu Singom ak kii di Aïcha Rasoul, mu nekk ñaar ñoo xamante ni am nañu taxawaay bu baax a baax ci TikTok bi, rawatina sax ci yenn ci ay réseaux sociaux yoo xamante ni nemmeeku nañ ko. Singom ak Aïcha Rasoul nag, amitié ou amour, lan moo xew seen diggante kenn xamul. En tout cas fan yi nag ñoom ils sont très complices, kii di Singom ak Aïcha Rasoul nekk ab tiktokeuse. Wax ci kii di Moly Fatima, moom tamit mu nekk une bombe. Moom nag la ñuy gis noonu nekk une très belle fille, gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay publier rek ay différentes photos yoo xamante ni colin nga benn bokk ceek sa morom. Moom Moly Fatima nag daal di jur rek ay commentaires yu bëri jëmmal ko ci ñi nga xamante ni moom moo di ay followers am, gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay fësal yile photo. Kii di Mouhamed Diagne am lu toll ci 24 at, moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax xel mi xawul woon na neex, ñu yóbbu woon ko sax ci ab tradipraticien. Mu mel ni nag kii di Baye Dia dafa daal di génn rek gannaaw Mouhamed Diagne daal di ñàkk bakkanam, mu jàpp ne sax ne dañ ko daal di brutaliser rek. Loolu nag jëm rek ci demoon foofa ca tradipraticien ba ngir daal di fay amal rek ab traitement faju, waaye nag mu nemmeeku ne dañ ko daal di brutaliser rek ba mu daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag daal di créer rek ab doute ci ki nga xamante ne moom moo di waajuram bu góor bi. Loolu tax sax ba mu daal di contacter rek police ngir ñu daal di andi leeral ci li ni mel. Tàggat yaram la ñuy waxtaanee. Kii di Sadio Mané, très à l'aise foofa ca Bayern de Munich, moom la ñuy gis noonu ca camp d'entraînement ba mu toog di relax. Mu mel ni nag début ya nga xamante ni am na ko foofa ca Bayern doon ay début yu baax lool. Moom doomu Sénégal bii di Sadio Mané, mu nekk saison bu yees boo xamante ni tàmbale na ko foofa ca Bayern de Munich. Wax ci lutteur bi di Gouye Gui, moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax kii di Balla Gaye am na ndam ci kaw Gris Bordeaux, mu nekk sax pour une deuxième fois. Gannaaw si loolu nag, laata combat ba sax dañoo nemmeeku woon Gouye Gui teewoon na ci open press bu Balla Gaye 2, waaye nag moom Gouye Gui dafa daal di mer lool, ndax dafa daal di sentir nag ñu daal di koy dóor pompe gaz. Ci loolu nag moom Gouye Gui daal di mer ba futt lool, xaw tuuti sax open press ba daal di yàqu ak coow li nga xamante ni judd na fa. Mu jàpp ne sax dañ ko daal di pompe rek lii di pompe gaz. Moom Gouye Gui nag daal di mer ba futt lool, waaye nag mën nañ wax ne open press ba nag daal dinay jeexaat sax ci jàmm, gannaaw ba nga xamante ni kii di le Lion de Guédiawaye daal dinay remettre lii di ordre ba foofa ca écurie ba.
FC Sion seen président daal dinay confirmer rek arrivé attaquant bi di Mbaye Niang. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni nekk na doomu Sénégal boo xamante ni kenn dootu ko présenté, ndaam sax absenté woon na ci li nga xamante ni moom moo di yenn ci sélection yi mujj yi nga xamante ni kii di Aliou Cissé daal dina koy def. Moom Mbaye Niang nag mu ngay wëy rek di wane boppam bu baax a baax foofa ca diwaanu bitim réew. Tax sax ba club bi di FC Sion, seen président ba daal di confirmer rek ne kii di Mbaye Niang dina daal di teew ci biile club. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.